Ñeneen doon sàkku rek ñu bàyyi ko, ndax amoon na aussi ay problème mu santé ci biir kaso bi, moom Dieynaba Ndiaye, ci période bi nga xamante ne ni yëpp tëdd na ko fa, mais daal dinañ ko rek accordel benn liberté provisoire. Cuun ci loolu moom Dieynaba Ndiaye, mun nañu wax ne aussi ni nga xamante ne ni pression citoyenne biñ ci gis, mun nañu wax ne bokk na ci li ko facilité.
Waaw, Dieynaba Ndiaye boobu vraiment damay am compassion bu rëy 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 ci moom. Mais aussi dafay am leçon bu sénégalais yi, je parle waxuma la sénégalais yi de, sénégalais yi. Yu ñu war a am mooy tey Dieynaba Ndiaye mooy sénégalaise bi nga xamante ni daa taseeg benn góor. Mu promettre ko, jaay ko dal, jaay ko ku baax, jaay ko dama laa bëgg. Même pas un an, Dieynaba Ndiaye jigéen la, daa bëgg moom tamit mu jàpp ne war na dem sëy, mu dem sëy. Waaye mu jàpp ku mu sëyal moom vraiment du waaj, parce que ñàkk doon waaj mooy Dieynaba Ndiaye nekkul la première épouse de ce monsieur Mbacké la. Monsieur Mbacké sëy na ak yeneen sénégalaise, mu toroxal leen, peut-être yow yëgoo ko woon. Mu toroxal leen, def leen di fi yoo xamante ni yeneen sénégalaises yooyu mu toroxal ñooñu amuloon ñoom tamit xel bu Dieynaba am peut-être, wala jàpp na ne amul solo, ñu porte ko, ñu def ñu dem clamer ko yoon. Mais Mbacké boobu, c'est un habitué des faits, il a fait plus que lu mu def Dieynaba. Te lu mu def Dieynaba ba Dieynaba tey moom tamit mu mer ba defaale lu yoon lu ko yoon lu yoon di ko tere. Moo tax ñu jàpp ko ci kaso bi. Dangay gis ne sax bu amoon sax moom conseiller boo xam ne da koo jege ne ko lii mer nga waaye mu ko def, parce que mer daganul, taxul nga mere cuun la, taxul nga ñëw cuun dit nelaw nga koy photo. Soo ma photo, su ma la photo bi lan di nga tëdd kaso, même bu dee maa la tooñ. Dëgg mënoo ma santage si loolu, sama yëf nga jël, waroo ma photo. Donc loolu mu nekk erreur bu mu def, waaye erreur bu dugal ko kaso. Et j'ai dama kontaan ci les féministes. Parce que jour boo nga xamante ne dañuy wax ne dañ koo jàpp, ñu subirloo ko loolu ba pare, moom mu def loolu, ndax loolu ñu jàpp ko. Pendant ce temps waa jooju di traîner Matam. Kooku def xale bu jigéen bi, est-ce que yow gisoon nga photo yi? Gisoon kanam bi? Mais nag ngay dooyee nit et pare dugal ko, jëlee ko Matam, xam nga la la def? Yow nga takk doomu jàmbur, yóbbu ko ci dëkk boo xamante ni à plus de centaine de kilomètres, nga téye ko fa, di ko toroxal, di ko dóor, di ko napp. Te lu mu yow lu mu def, xam nga coow yi lan la mooy? Te toujours c'est dans le cadre du mariage. Yow nee nañ xale bu jigéen bi dafay togg, mu àbbu téléphone monsieur bi ne ko awal ma nit ci biir nit bi rek, mu gis message boo xamante ni waa ji day doxaan, te mu yàgg ko ci wax, mu am preuve bi. Léegi nga téye ko di ko fitnaal, di ko dóor, ah léegi nga téye ko, ay yeneen gardien tamit ñoom tamit, ah ak chauffeur, ñu jël oto bi dugal ko ci, ne ko delloo ma ko ci kër ndeyam. La muy loolu, yow bi nga koy jël da ngaa ñëw ñu tàccu la nga kontaan, léegi nga dóor ko ba gaañ ko, nga ne dugal ko ci oto bi, yóbbu leen ko ci kër yaayam. Et puis gars yi, d'après ni ñu ko expliqué, la fille dañ koo dugal ci digg oto bi, ñii sekk ko fii, ñii sekk ko fee, kii di dawal mais nii kuy jàpp benn sàcc quoi, génne ko Dakar. Foo romb dañu ne non, kii dafa xaw a malade. Takk der yi sax dañ leen dribbler, nee nañ ah dafa malade, dañ koy yóbbu Dakar, moo tax dañuy jox ordre, alors que c'est monsieur la médecin téye xale bu jigéen bu dóor ko, gaañ ko, toroxal ko, manque ko de respect, humilier ko ba ñu moom mu mer ci, mu filmer la ba pare tooñ na boppam. Mais booy xool dafa sës. Léegi nag yeneen sénégalais yi, li ñu war a éviter mooy dragon yi ngeen di éviter di sekk ak ñoom ay mbëggeel, sekku leen mbëggeel. Dragon da nga koy bàyyi ak dragon, xaw ma nu ñu koy tuddee ah.
Boo ko xamee.
Ba ñu àndee ñu miine la seen bopp, ñëw di la toroxal.
Am na ay dragon de.
Waaw, mais loolu mooy lan? Léegi yow après nga mer, yow tamit nga mer, nga ne dama lay filmer, nga filmer ko, yoon ne la waa kaay, parce que yoon xamul loolu, c'est interdit. Et image illicite moom, heure boo ko defee nit, yaa xam sa doom la wala sa yaay, sa papa wala sa jëkkër sax.
Ak situation boo mënta nekk aussi.
Dañ lay jàpp, dañ lay jàpp. Loolu mooy wax ji, parce que moom bu ñu waxuñu bu dee image bi sa jëkkër la, waxuñu loolu, dañ ne collecte illicite d'image, collecte illicite d'image, collecte wala détention illicite d'image. Moo tax ñu bëri ñu ngi def erreur te xamuñu ko sax.
Comme xale jigéen yi, seen copains yi, yow mayuñ la jëkkër, mayuñ la, demul église, ngeen sekk benn affaire rek, mu yore sa image wu sain rek, nga mu filmer la chantage, après yow tamit ah nga topp ko ci loolu. Porte ko plainte, jour boobu dootu ko ñaareel, day tëdd. Mais mu chantage la, fu mu la woo nga wuyu ko, nga yàq sa life. Après da ngaa ragal, looy ragal? Porte ko plainte, mu dem. Su boobaa dootul yore sa image, parce que téléphone bi la ñuy confisquer ba pare ne ko nice, yóbbu ko Rebeuss benn 5 mois wala 3 semaines mu ñibbisi. Yu fi caaxaan bi mooy lan? Moo tax Dieynaba vraiment liberté provisoire boobu mu am, dama ko ciy gën a ñaanal moom tamit, Yàlla may ko jëkkër ju gën sëriñ boobu nga xamante xaw ma docteur xaw ma lan, sant bi baax na lool, waaye nu bàyyi loolu.
Mbàkke bu kenn xamul fu mu bokk, nee nañ xamuñ fan la bokk de.
Te moom bu doon kenn la ko def sax man ñu ne waa dafa erreur la.
Docteur. Mbàkke la sant mais xamuñ ci.
Mais da koo def def def.
Mais loolu mooy lan? Mbàkke Mbàkke la rek.
Mais da koo def defaat faatu mooy problème.
Loolu laa lay wax, mais xamuñ, mënuñ la wax ne la descendant diw la.
Ma ne waxoo.
Mais moom
Santal Jaxate, santal Mbàkke, xam nga luy wax baaxal wala nga bon.
Waaw, d'accord, nañ loolu.
C'est que def ko Def ko jigéen, def ko jigéen, def ko jigéen.
Non, peut-être ni mu mel moom moo tax ñuy wane ne.
Teewul Mbàkke la sant laa wax.
Te pare waa jooju noonu. Histoire am man gis naa ko feneen de, ay yeneen xale yu jigéen yoo xamante ni xaw ma médecin la. J'ai vu un témoignage d'une fille. Daf ne heureusement docteur Mbacke mii day am naa chance jotuma miinanteeg moom bu baax, parce que xale bu jigéen bi nee na. Moom moo ne xale bu jigéen bi moo ne ci événement xaw ma mars la kii benn football, dafa demoon stade en rencontre la daal. Léegi ñu koy def attouchement, mu trop loolu traumatisé ko. Bu ñu ko traumatisé, mu wax ko. Léegi bu ñu ko waxee, docteur Mbappé saisir ko si Twitter la, mu saisir ko ne ko man de lii la dal la day spécialiste la damay.
Ah, dafa am keneen ku ko defoon.
Dafa waaw, keneen ku ko def.
Lambatu ci beneen jotaay.
Lambatu, waaw. Léegi mu ne ko Kaay moo ñëw wax ak yow ba sa xel dalal la, ba nga fàtte loolu, parce que non da lay traumatisé. Léegi mu ne ko sama contact yaa ngi, s'il le faut ñu tasee benn endroit, benn resto, yow yaay décidé. Léegi am mu ne ko man am naa sa ñu ma ko jot a defaral. Léegi gel bi ne ba mu demee da ko doon comment dire encore, mu koy tegal ay yoo xamante ni bu sottee day mel nii, d'accord, du kaay rek nga conseillé ma. Non, kaay yi sekk dara miinante et cetera, est-ce que tu es en relation, affaire yooyu ndax ngay na conseil nit ki naan ko tu es en relation, kii bañ ku ko jege nga koy.
Doy na wax en tout cas. Mi ngi noonu.
Góor bu ko jege nga naan ko tu es en relation.
Te ba léegi ci li féministes yi di réclamer, bokk na ci ordre des médecins, ñu ne amul benn taxawaay boo xam ne wala loo xamante ne ni wax na ko jëm ci moom.
Mais moom
Je pense que ne moom penam sax war na jeex.
Non, ordre des médecins. Loolu fa féministe woon xam médecin, ordre médecin bi dafa am lu ci génnee. Soo demee ci code déontologie santé, am na benn partie boo xam ne dañ ne même médecin bi jàppale xale bu jigéen wala góor mu averteloo benn waay, suñ ko condamné, yow mii dañ lay condamné pay da ngay ñàkk sa doo nekk exercer sa fonction pendant 5 ans xaw ma 6 ans. Mais daan bi bu ñëwulee kay, ñëwaguñ, sentence amagul, mënuñ ñoom décider, mënuñ ko ci génnee. C'est comme l'avocat qui n'a pas été condamné définitivement, mënoo wax ne doo nekk barreau, mënu nekk. Il faut que décision bi wàcc, ñu xool est-ce que conforme na, après ñu ne la yoon nee na mënoo exercer. Mais pareegul définition. Ah, Mbacké dañ koo condamné une première fois, bu ko neexee mu contesté, dem appel, bu ko neexee appel ñëw mu dem Cour suprême, pareegul di kon day yomb. Ah. Def leen Définitive.
Il faut mu am condamnation définitive.
Ah, def leen ndànk nag, basta.
Ñu mën a réagir.
Boo leen paree féministes yi, lijjanti leen refus de paternité yi ci code de la famille. Danaa ko répété chaque jour fii de. Féministes yooyu, buñ tooñee seen morom jigéen, amul droit forcer, maanaam wër rechercher papay doomam, amul droit rechercher. Même bu dee saa mooy papam, saa boo waxee déedéet, kenn mënu si dara.
Jeex na.
Waaw, loolu lijjanti loo.
Ouais, peut-être dina bokk ci li nga xamante ne ni moom la ñuy xeex saa bu dee dafa am loo ci yokk, sinon ñëw beneen point.
Bon, Man damay wax rek ne collecte des données illicites bi ci am moo ma jaaxal. Par exemple, bu dee loolu rek moo ma xaw a jaaxal, teewul nag kële mën ko maltraité wala nangam dàqante wut, mais bu fekkee ne nit ki dalay maltraité.